Loolu day wane ne kon wirdi yii nga xam ne moom la ñuy joxe, nga xam ne moom la tariqa yi indi, nga wirdi bi di bàyyikoo ca cheikh ba ñu koy joxe, ca joxe googu balaa am njariñ ndigal am ca, loola day wuteeg li nga xam ne moom mooy sharia. Bu nekkee lu baax la rek, wax ju baax la, wax ju juble, képp ku ko mën a def rek dana am tuyaaba. Waaye di sartu ay ndigal rek mu loolu mu amul ci sharia, amul ci sharia. Kon loolu ci gàttal mooy ab tariqa. Kon day am ay charte yoo xam ne ci ngay tënku ngir mën cee bokk. Boo tënkuwul ci charte yooya doo ca mën a bokk. Ak loo baax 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 baax, loo jëfandikoo seeni wird ca tënkoo ci charte tariqa bi, wala amoo ci ndigal, wala amoo cheikh, loola doo ca mën a bokk. Kon faaw nga amub sëriñ boo xam ne moo lay jokkale ba ca borom tariqa ba, nga am cheikh boo xam ne ci moom nga jëlee wird bi. Su boobaa ñu boole ne la bokk nga. Kon cheikh muy ab sëriñ boo xam ne ci moom ngay jëlee ab tariqa bi, loolu mënta ñàkk ci nit koo xam ne dafa ne ci tariqa bi la bokk, ba noppi tënku ca sarta ya nga xam ne moom lañ tëral. Loolu nag niñ ko waxee amul cëslaay ci diine, amul cëslaay ci diine, ndax tariqa boo fi gis rek boo laajtee ne ko ko sos ñu ne la diw, kañ la juddu ñu ne la at sàngam, maanaam fekk la jiitu muy juddu islaam a ngi fi woon di dox ca tariqa boobu kenn xamu ko woon. Ñu dem ba nit kooka juddu ñu askane la ko ab tariqa, jàpp ne yoon la ci yoonu texe yi, te fekk lislaam ba mu tàmbalee am nay siècle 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 te kooko juddoogut. Kon lislaam booba nga xam ne moo fi nekkoon muy jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lislaam ban doon dund nga xam ne tariqa amut, amut kenn ku ñu askane ne kii tariqa diw la bokk, kii tariqa diw la bokk, ñëpp ay jullit lañu woon nekkoon ci sunna. Ci ginnaaw bi la waa bi daa ñëw nag ci jamonoy saxaaba yi, sos ay yëf boole ko ci diine ji, ñu aajowoo ràññeeku ñi nga xam ne ñoo des ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu aajowoo ñu ràññee leen, ñu tuddee ñi des ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, des ci yoonu saxaaba yi, ñu tuddee leen ahlu sunna. Ndax bidaa tàmbale na booba, faw mu am loo xam ne moo leen ràññale ñi nga xam ne ñoo wàcc yoonu saxaaba yi, muy alxawaarij ak chia yi, ñu tuddee leen ahlul bidaa. Booba la xaaj ak teqale ak ràññeel doog a commencé. Waaye lu jiitu jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp muslimun lañ tuddoon, amul dara lu daan teqale, ndax ñoom ñëpp ci sunna la nekkoon. Waaye bañ demee ba am ñu génn nag, am ñu wuuteeg sunna nekk ci leneen, ña nekk ci sunna nag faaw ñu am lu ñu ràññee ko, ñu leen di woowee waa sunna. Te gannaaw it ay mbir ak yëf yëfaan daal di sosu, ñooñu sosu nag tuddee seen bopp ne ci waa sunna lañ bokk, ca bokkuñ ca. Ña ngay topp ay waxi nit, ña ngay dellu ci ay nit ña nga xam ne nag ñoo des ca yoon wa saxaaba yi nekkoon ak taabi'u ni nekkoon, ñu ràññeeku tuddee seen bopp, ñu leen wooye as-salafiya, nga xam ne ñoom ñoo des ca yoonu salaf as-saalih. Loolu foofu la jóge. Kon ñoom amuñu ay charte ngir mën a bokk ci salafiya, amul ay charte wala faaw nga bokk ci ab cheikh boo xam ne moom moo lay jox yoon wi. Amul ay wird spécial yoo xam ne danaan la faaw nga def ko, déedéet. Boo bëggee bokk ci salafiya rek mën ngaa dem ci sëriñ mu jàngal la alquran, daal lay jàngal ay xadis, da jàngal la sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga daal di dem di appliquer. Même boo ko mësta gis, boo ko mësula gisati ci sa àdduna, nga xam ne daf laa jàngal ba pare nga daal di dem si yoon nekk feneen, su boobaa mën ngay appliquer lim la jàngal, te kooku doo ko mas a gisati. Sa cheikh boobu jàngal la doo ko mas a gisati, ba noppi teewul da ngay nekk salafi, nekk ci sunna. Lépp luñ digle, lépp luñ dige ci yi nga xam ne yaa ngi koy def teg ko ci sunna, loola da nga ko am, ca du jar sax ñu la cay jox ndigal. Kon ñi nga xam ne ñooy bëgg a jaxase sax yenn saa yi naan yéen seen tariqa, yéen tamit da ngeen am tariqa, ñooño ay jaxase moo leen tax a jóg, waaye xam ne ne mbiri bokkut. Ndax kenn du la wax ne ci salafiya da ngay am al izn, mooy ndigal, da ngay am ndigal. Kenn mënta wax as salafiya tamit diw moo ko jiite, diw moo ko jiite, moo koy joxe, yooyu yëpp amut. Waaye yeneen yoon boo dem, tariqa boo dem, danañ ko askanale na muy tudd sax moom ngay xam ka ko moom, daanaka ka ko indi aw turam la tariqa bi di jël, noonu lay tudd lu ci ëpp.
Noonu la tariqa bi di tudd. Nga xam ne kooka moom moo ko indi, lu mu sos la, lu mu indi la. Waaye boo demoon ci salafiya, du am kenn koo xam ne moo lañ koy askanale, déedéet. Waaye as salaf nag mooy saxaaba yi ñoo ci jiitu, mooy seen yoon wa nga xam ne moom la nekkoon. Ci ca yoon woowu kam moo leen fa teg mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca loolu mooy al islam, mooy islam bi nga xam ne moom la Yàlla reconnaître, mooy islam bi saxaaba yi doon dund. Na saxaaba yi, Yàlla dafa reconnaître seen islam, seen diine lan doon dund, Yàlla da ko accepté ne baax na. Fa in amanu misli ma antum amantum bihi faqad ihtadaw wassabiquna al awwaluna min al muhajirin wal ansar walladina tabauhum bi ihsan. Suñ boroom ne képp ku leen topp ci ak rafetal, ñooñu Yàlla gërëm na leen. Kon mooy kon ñoom suñ boroom gërëm na leen, kon mooy lan nekk baax na. Moo tax mu wax ne ñi nga xam ne ñoo leen topp sax dinañ bokkaale ci ngërëm googu, mooy as-saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar. Kon ñooñu islam ba nekkoon, képp ku ca nekk yaa ngi ci ak njub. Képp ku jaar weneen yoon nag di askanoo ci keneen, di wut say sarti bopp, waaye sart ya doo ca yem, waaye da nga koy wutal ay ngëneel, nekk ku def lii dina am nangam, dina am nangam, dina am ay ngëneel yoo xam ne yu baree bari, yoo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yi mu indi sax wala wird yi mu indi sax tegu ca ngëneel yu toll noonu, yow nga teg ko ca. Su boobaa yaa ngi woote woon ne dangaa indi loo xam ne wala dangaa am xam-xam bu bees boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dund jàngalu ko woon saxaaba yi. Boo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu xamu ko woon ci jamono jooju, su boobaa loolu musiba gën koo rëy. Naka ngay jàngalee loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon? Boo nee xamoon na ko waaye waxu ko saxaaba yi, kon yaa ngi tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ne dafa nëbb li nga xam ne.